Loolu Yàlla def na ko ba pare. Yàlla def na mu ëpp ma expérience ba pare. Mais man maa ko mën.
Yaa mën kan?
Waaw, moom.
Balla Gaye.
Simba.
Balla Gaye wuyu.
Siteu, fan nga teg maa mën Simba?
Waaw, mais fi ma ko teg mooy expérience bi ma nangu ne moo ma ko ëpp, jiitu ma. Nangu boobu ma ko nangu moo tax ma nangu ne man maa ko mën, ndax gëm sama bopp.
Siteu, yaa mën Balla Gaye.
Gëm sama bopp moo tax Man.
Balla Gaye. Balla Gaye, wuyul Siteu, moo la mën.
Waaw Modou, maa ngi lay wax sànq, yaa ngi laaj benn question. Loolu mooy question bi nga ne ñëpp dañ ne Balla Gaye moo la mën. Loolu yow yaa ko wax, yow la concerne. Pour mu leer.
Acca ñu dem.
Parce que aussi làmb dafa doy waar.
Mais Balla, bu ñu xoolee ñaari carrières yi.
Waaw, mais ma continuer.
Acca demal.
Amul problème, ñoo fa.
Waaw, ñëwal, ok.
Donc làmb sport la rek. Ñun ñëpp ay mbër lañ. C'est la première fois ñu daje te bis bi ñëwagul. Man jàpp naa ne daal mënaguma ko ba Yàlla may ma ndam. Te lu am solo moom mbër la, man mbër laa. Li ma def ak moom li mu def, du man maay juger sama bopp, du moom mooy juger ba suñu bopp. Sénégalais yi mën nañoo juger. Plus important xam nga mooy lan? Ñu ñaan Yàlla dem ci bis ba. Que le meilleur gagne laay njëkk a jiite ba pare.
Non mais Balla Gaye numéro 2, man li nga may wax ni d'accord ma de.
Waaw, mais ma tuuti pare.
Non, sa adversaire daf ni la moo la mën, nga ni ma ay mënante yooyu pour lan?
Waaw, mais maa ngi wax, mais ba yaa ma bàyyil ma wax de. Dama naan la li ma njëkk a jiital, que le meilleur gagne laay njëkk a jiital. Xam nga loolu wax sportif la. Waaye daal bu bés ba làmb jël la fay am yëpp maa koy def incha Allah moom.
Balla Gaye toujours day wax benn wax: na fexe ba bu mu daw, bu mu arrière, na dëggal boppam, suul ay tànkam ñu xeex.
Non, moom moo ne daf may noq, daf may ñuus, donc loolu la, mais ça n'a rien à voir rek ne man ma ne ko dëggalal sa bopp wala non, loolu amul importance. Moom li mu wax rek, ñu ngi ñaan Yàlla ci bis ba dinañ ko ci xaar, dinañ ko ci fekk ba lu mu bëgg rek ñun pare nañu.
Buur.
Da nga jàpp ni loolu mu wax muy kàddu yooyu nga tudd, c'est la deuxième fois ñu jàkkaarloo Balla Gaye tudd ko.
Lu mu bëgg
Cela veut dire kon lu nekk la ci moom wala lu ko metti la. Jàpp nga ni que Siteu dana def loolu mu la wax?
Non, pas lu ma met, ça n'a rien à voir ak loolu. Parce que dama jàpp ne nit kàddoom rek la am. Waaw, nit aussi tamit dafa war a fonk kàddoom.
Sois plus clair, Balla Gaye, sama nopp neexul.
Maanaam man bu ma waxee, man boo ma man Balla Gaye numéro 2, bu ma waxee ndëgëm neex na Yàlla suñu borom, dara du ko dindi. Parce que lu may liggéey la ci entraînement, lu may def la, li may maîtriser la, ma xar ci sama tànk tubéy ba bu arbitre sifflé ma def loolu.